Eh, yaa ngi dem te joxe wa dépasse bi de.
Yow fatt nga ma ak dépense.
Danga may jox dépasse laa wax.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw.
Fatt nga ma ak dépense.
Ku takk jabar jox ko dépasse.
Xam nga lu ma la yëgal? Ah, xanaa yéen neewu leen parité.
Waaw. Parité.
Yéen a ne fi parité, équité, égalité. Ana seen parité?
Yow parité dépasse see bokk.
Li Parité dépense bokku ci.
Bokk ci.
Et puis bàyyil may wax, man damaa woor, bul ma wax loo.
Maa la gën a woor, maa la gën a woor.
Dégg nga li ma la wax?
Kër gi doo fi génn te joxe wa dépasse. Loolu laa la wax. Booy tàng maa la gën a tàng.
Dan may def lan?
Génnal kër gi te dee.
Yow ne woon naa la bu ñu wooree libéré naa la nga dem ci sa kër yaay. Dégg nga, libéré naa la ndax munu maa woor di jàkkaarloog sa kanam gii, daf may dogloo.
Ci kër nga ma jële, demal ba ca kër ga wax loolu.
Kon boo ñu wooratee, bu ñu umatee, del wuy ji sa papa ak sa yaay, ndax dangay nekk vacances. Jox naa la say vacances, demal vacances. Am lantewuma ak yow affaire. Oh,
Wax ju bari jooju dépasse ko gën. Kër gi doo fi génn te joxe wa dépasse.
day Kumba, man damay seeti ku feebar.
Feebar.
Xam nga li ma la wax? Bul ma sonal.
Waa soo seeti ko doo joxe dépasse ci kër gi, dañ dul dogu, duñ togg ndogu.
Fandeel.
Fande.
Fandeel.
Du ma fande te yow doo fande.
Asalaamaaleykum. Guèye, fële laa toll ci mbedd bi dégg la.
Maaleykum salaam.
Guèye, weeru koor la nu ne.
Samba.
Waaw.
Ça ne te concerne pas.
Ah, ça ne me concerne pas.
Am nga sa kër.
Oui.
Ta ah.
Oui.
J'ai ma maison.
Oui.
Gère ta maison, je gère la mienne.
Aha.
C'est tout.
Ok.
Yow géré woo dara.
Mani bàyyi baal ma.
Amul àq. On y va.
Très bien.
Va.
On y va.
Cim nii rek ngeen mel, yéen ñaara yem.
La ilaha illallah.